Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de like, de partage, de commentaire aussi. Moo ngi noonu mbokk yi, ñëw àndu si vidéo bu ama ama am solo. Xam ngeen ne tey nag li actualité bi jamono bi mooy Ousmane Sonko fële sa Milan. Premier ministre Ousmane Sonko mu def discours bu ama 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 am solo. Du ñàkk dinañ si ñëw. Patriotes yi seen réaction, seen analyse jëm si ki nga xam ne moo di premier ministre Ousmane Sonko. Gis nañ ku si mel ni Diao Baldé Keita, nga xam ne nekkoon na joueur bu Sénégal jamono boobu nag, ñu gis ko mu jox ab mayo kii di pro di premier ministre Ousmane Sonko. Mu nekk ay image yoo xam ne seen nañ ko. Mbokk yi, dañuy teewlu vidéo bi, mu nekk ay analyse yu ama ama am solo, ñu ànd si ak patriotes yi.
Waaw, maanaam Ousmane Sonko comme boo koy décrire quoi, kii Ousmane Sonko, loolu koy wax dëgg Yàlla yàgg naa maanaam jaaxal niñ ci àdduna bi. Maanaam Ousmane Sonko, maanaam mois de mars rek bi Sénégalais di dee ci mbedd bi comme ay weñ, maanaam télé boo jàpp ci àdduna bi dinaa kii Ousmane Sonko. Wax naa la bi nekk ci digg xeex bi dëgg, mois de mars Sénégalais di dee ci mbedd bi. Am na sama benn xaritu boo xam dafa ñëw ba sama tànk gaare, fekk ndeysaan xam na Sénégal quoi, yaakaar ne doon liggéey OMS quoi, xam na Sénégal, dafa mas naa la ko fex Moussa daal di ñëw, daal damay nuyu quoi, moo xamutoon Ousmane Sonko sax parce que gëñ ñëpp doon ma bàgg bi ma mais kii Ousmane Sonko. Waaw, nga xam ne kon loolu moom question bu ni bu yàgg tegu ci taaba ji la quoi, kii Ousmane Sonko, loolu nit ñi yàgg nañ ko wax. Ma ne ko Ousmane Sonko day mënoo Sénégal yi da ngay dee ca benn ma. Ma ne ko Ousmane Sonko benn nit la boo xam ne contestataire, day xeex noteel. Loolu moo tax teew mu ne ma ne ko mas nga dem Sénégal, gis nga ne mu demee, xam nga ne réew mën koy baaxut, gis nga nit ñi ni sonn ak yooyu quoi. Mu ne ma effectivement. Ma ne ko Ousmane Sonko nag contestataire comme man mii nga xam ne xam nga ma sax su may kaas na sama réew ma koy baaxut. Ma ne ko Ousmane Sonko contestataire la. Moo tax maanaam bu mu jógee maanaam aji bëgg réew topp ko, parce que Ousmane Sonko li mu indi loolu Moussa lu mas di nelaw la ci Sénégalais yi. Mais problème mooy bi mu ñëwee daf ko yee. Kooku mooy Ousmane Sonko. Mais comme Ousmane Sonko lii mu indi loolu lu mas di nelaw ci Sénégalais yi la, mais bi mu ñëwee da ko yee. Maanaam li la koy dëggal Moussa, man ak yow bi ñuy toog di waxtaan Tëngéej ni di wax ne ni ñu réew mi baaxul, boobu ku ne wax Ousmane Sonko sax xamuñu ko, yow xamoo ko, man xamoo ko. Maanaam man ak yow ba ñuy toog Tëngéej, yaa xaw ma yaa ngi koy fàttali comme benn événement Tabaski nii ñuy toog di waxtaan, ñuy wax naa réew mi ñu koy def baaxul, xaw ma yaa ngi koy fàttali comme xam naa sa fàtte woo ko, may wax maa yow ñuy waxtaan naa ndax man xamee ma la fi Sénégal lañ xamante woon, ma lay wax naa réew mi ñu koy def baaxut ak yooyu quoi, maa ñu ciy waxtaan naa réew mi ñu koy def baaxut, boo xamuñu ko Ousmane Sonko. Xam nga kon loolu mi ngi doon nelaw ci yow mii, mi ngi doon nelaw ci, mi ngi doon nelaw ci keneen ak keneen. Mais Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee c'est parce que daf koy yee quoi. Problème bi loolu kookoy Ousmane Sonko nag moo tax bi mu jógee contestataire yëpp topp ko, parce que ñun ñëpp yàgg nañ dugg ci urne yi di wote, yàgg nañ di xeex quoi, yàgg nañ dugg ci urne yi di wote, mais saa bu ma saa dugg ci urne yi leen la ñuy bëgg mu ni woteloo, mais duñ ko gis. Problème bi loolu parce que li fi xewoon mooy ñee après ànd baal si ñi daal di taxaw fële contour la, après mu nekk benn système. Mais maanaam changement radical ci taarix Sénégal la koy doog a def. Lii moom mooy dëgg, comme neex gëm, comme neex bañ a gëm, mais changement radical bi ñu bëgg ci taarix Sénégal la koy doog a def. Loolu nag bu doon Ousmane Sonko du ma sam ndey, bu fekkoon du Ousmane Sonko système bi da koy faluwaat, bu Macky Sall jeexalee système bi da ko koy doon naat, après affaire bi continuer. Mais Ousmane Sonko nag moo ñëw indi changement catégorique, changement radical bi Sénégal yi bëgg, Ousmane Sonko moo koy indi. Loolu la maanaam Ousmane Sonko nit ñi yàgg naa wax ne nit ñi yàgg na wax kii Ousmane Sonko quoi, ndax maanaam bu jógee nit ñëpp jóg topp ko dagg quoi, mbooloo mi topp ko yooyu, loolu day jaaxal nit ñi. Te li ko waral booy li bi indi quoi, dafa ñëw indi offre bu bees, loolu rek la quoi, dafa ñëw wax politique autrement quoi. Problème bi loolu moo tax bu jógee nit ñi jóg quoi, nit ñi am nuñ ci ak seen sago quoi. Loolu rek li ko waral li mu leen woon ci penc mi la rek. Xam nga maanaam li problème bi mooy Moussa, parce que da ngay gis sax suñu mag ñi nga xam ne dañoo jël seen lépp jox ko Yàlla. Boo jëlee seen lépp jox ko Yàlla sax nit ñi dañ lay maanaam nit ñi dañ lay bëggal seen bopp. Àddina noonu la. Ousmane Sonko dafa jël lépp jox ko réew mi rek, maanaam waa réew mi delloo ko ko, loolu rek la. Dafa ne aju bëgg réew la rek, nit ñi gis ko ci moom, après delloo ko ko, noonu dong la demee quoi. Moo tax daanaka kii Ousmane Sonko su nga dégg ko, mais loolu rek kii Ousmane Sonko ji, Ousmane Sonko moom loolu képp la moom, parce que dafa jël léppam jox ko réew mi, réew mi delloo ko lépp, léegi mi delloo ko lépp rek.
Problème bi loolu la quoi. Mais wax dëgg Yàlla, yàgg naa jaaxal li ñeeg yooyu quoi. Kii Ousmane Sonko moom li nga koy dégg bari na. Waaw, mais maa ngi lay siyaare bu baax. Xamoon dafa mën discours wala xamoo loolu? Ousmane Sonko ñaare soo koy déglu lu ci ëpp nii daf lay convaincre, dafa mën discours. Problème bi loolu, Ousmane Sonko li ko gën a dimbali sax ba li mu bëggoon lépp mën a nekk, maanaam discours bi ci la bokk. Donte jub gi nag am na solo, ndax jub gee tax ñu bëree bëree bëri gëm ko. Ay Ousmane Sonko am nañu jubut sax gëm ko, mais moom dafa jub. Mais discours, Ousmane Sonko dafa am discours quoi ak parcours. Li gën a jafe la Ousmane Sonko am. Xam di nga am gis koo xam day am parcours sax te du am discours, mais Ousmane Sonko dafa boole parcours ak discours. Maanaam discours am dafa baax, parcours am dafa baax quoi. Maanaam Ousmane Sonko dafa am background bu baax quoi. Problème bi loolu, Ousmane Sonko Moussa dafa mën discours effectivement, maanaam dafa mën discours. Ousmane Sonko Moussa bi mu ñëwee ci politique, discours am boobu moo def nii moo indiwaat ñu bari. Am na ñu bari ñoo xam ne xoolee nañ seen avenir rek yeneen i bët, maanaam tudd na affaire Sénégal, ñu maanaam nit seen ginnaaw ñuy xool seen avenir rek yeneen i bët, di bëgg ay nationalité, xalaat leneen quoi. Mais ñu bari ndeysaan daf leen indiwaat. Moo tax buy wax ndeysaan day fal li ñu beaucoup de choses. Problème bi loolu la quoi. Ousmane Sonko loolu mooy problème bi, dafa am discours, dafa am parcours. Ousmane dafa mën a discours quoi. Maanaam bu discours daf lay convaincre quoi. Problème bi loolu la quoi. Da ngay xam ne maanaam dafa nit ku parfait amul quoi, mais critères yi mu dajale maanaam moom dafa baax quoi. Dafa bari ay dafa bari dafa Ousmane Sonko dafa maanaam dafa bari ay qualité daal. Am na defo nag parce que nit moo tudd, mais dafa bari qualité daal. Problème bi loolu la quoi. Discours bi mu indi maanaam nit ñi dañ cee gis seen bopp quoi. Bu boole boo xoolee nga dem gëstu ci parcours bi mu normal, nga déglu discours bi mu normal, daf lay convaincre quoi. Ousmane ñaari en général Moussa fi mu jaar yëpp sax discours moo tax mu génn ci diggante ak Macky Sall, discours rek a tax mu génn ci quoi. Te maanaam nit ku jar a naw la sax Ousmane Sonko, ndax nit ku am fit la Ousmane. Xanaa nit ñi sax dañuy wax maanaam comme discours bi, parcours bi, mais fit bi sax ñu bari duñ ko ci bàyyi xel, mais ku am fit la Ousmane, du gaaw a patiner quoi. Te leader dëgg la Ousmane, leader dëgg la. Maanaam nit ñi ci bari sax li tax ñu koy topp danoo gis ne maanaam dafa am lu ñu manqué ba pare mu am ko. Ousmane même ku am fit la Moussa, góor dëgg la Ousmane. Fi mu jaar wane na ne góor dëgg la Ousmane. Fi mu jaar ñii ñëpp di wax ne ku fi jaaran bàyyi. Gis nga maanaam Ousmane Sonko bi mu tëddee hôpital di bi mu tëddee hôpital di wax ne maanaam exil bi taxaw na, am na ñu may proposé pour ma dem faju ji, boobu bu génn du duggaat. Politiciens yi bari tey fi Ousmane Sonko toll dëgg-dëgg bu ñu fa tollat dañuy ñaan yoon dem seen yoon, après du ñu ñibbisi. Bari na dëkk Afrique yu bari yoo xam ne seen homme politique sax loolu la mujj def. Ba ci boy bi ko doon toppandoo sa dëkkan caat dafa mujj dem accident ko naxar rek mu ñëw. Ousmane nag mu tollee ci digg situation yi dëgg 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 mu critique ci nga xam ne góor dëgg la Ousmane. Moussa góor dëgg la nag. Maanaam dañuy wax ne parcours bi ak discours bi, maanaam sax Ousmane dafa am fit. Moussa, Ousmane Sonko nit ko am fit la. Gis nga li la koy dëggal, gis nga affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, Yàlla xam ne ne ku mën a doon ko Ousmane Sonko perte combat bi. Billaahi, ku mën a doon ko Ousmane Sonko perte combat bi. Mais discours yi gën a historique ci taarixu Ousmane Sonko sax boobu la ko discours na nga xam ne foofu ba ñu masaan toll da ngay gis muy patiner di dox, nga xam ne dafa dem ba maanaam caméra yëpp ñu ba ñu dëpp ko këram. Gars yi nga gis gars yi di ko topp, situation yi critique. Bàyyi ka Alxuraan ko Moussa ñu bëy bu doon ñoom ñu bàyyi foofu la ñu xamee góor dëgg. Billaahi, maanaam nga xam ne maanaam ñu bari giñ waat ne c'est fini politiquement, dee nga kaso nga jëm. Ousmane Sonko discours yi gën a historique foofu la ko def. Ndax discours français boobu mu def noonu di wax na africain dormi trop longtemps, xam nga yaa ngi fële discours am nga xam ne gars yi dañ ko mujj dugal TikTok bi di ko challenge. Boobu la ko Ousmane Sonko defal ci affaire Adji Sarr. Te booba gis nga Sarr taxaw, situation bi critique, wóoru ko ba xam Sénégal dañ ko xeexal wala duñ ko xeexal, mais mu gëm boppam taxaw résister. Ousmane nit ku bëri ay qualité la. Ousmane Moussa nit ku am fit la. Tax ma gën ko naaw sax Moussa loolu ci la bokk. Parcours bi baax na, discours bi baax na, mais ak fit wi. Xanaa moo ne Ousmane li Mamadou Dia réussir, maanaam Cheikh Anta Diop réussir ko sax, Ousmane Sonko réussir ko. Dëgg la jamono yu bokkul, mais tamit am na lu bari lu leen Ousmane lu mu wutee Ousmane Sonko. Ousmane Moussa dafa am fit. Ousmane Sonko nit ko am fit la. Ousmane nit ko am fit la quoi. Fii bari na ñuy wax ñoo xamante ne bii sëy seen gii nii buñ la jegee rek nga ci bàyyi, mais Ousmane Sonko maanaam boo xoolee ci diggante ma corniche bi rek gaa yi toj oto bi ci nga xam ne góor dëgg la. Ousmane nit ko am fit la. Yàlla xam ne ba mu leen fit day bàyyi. Nit ko am fit la Ousmane, maanaam parce que li tax nga xam nit ko am fit la, maanaam circonstance bi quoi. Circonstance Moussa xanaa moo ne nit mën nay coow nii rek, mais circonstance ngay xamee kan mooy kan. Circonstance ci ngay xamee kan mooy kan. Ousmane Sonko circonstance yi mu nekkoon te dara wóorugut ba xam lan mooy xew, maanaam ñu dem ba maanaam sës la ci miir bi ak Macky Sall nga xam ne ni mu nekk dictateur sanguinaire ak ñun ñi mu ci àndalan ay ñoom suñu Bassirou Gueye nga xam ne pare nañ pour rey la, nga xam ne woo na kilifa ne ko Ousmane Sonko dañ koy rey politiquement, giñ waat ne c'est fini, génn over. Ousmane Sonko génn ci Ay discours képp a tax mu génn ci, ndax discours yi di daw moo tax yenn saa yi Ahmed Aïdara mi ndeysaan, moo tax yenn saa yi damay am respect ci moom quoi, ndax moom Mansour Diop ak Pape Alé Niang ndeysaan ak kële borom kéwlo yoo tax yenn saa yi damay am respect ci ñoom quoi, ndax li ma dégg keroog ki wax ko rek, maanaam ñoom yenn saa yi ñu def dara sax, mais comme wooyu Viviane bi rek mooy wooyu kii Coumba Gawlo mooy ñëwaat. Su ma juumee ni ngeen ma baal, bu ngeen xamoon fi ma jaar ba egg si fii, saa bu ma juumee di ngeen ma baal. Moo tax yenn saa benn patriote juum sax mu saanu baal ko, ndax bi ñuy traversé désert bi moo tax, ndax keroog ñëpp nu tëdd nañ jaaxaan, si bi tëdd, journaliste yi tëdd, Ahmed Aïdara nekk ci Noor Noor ak Mansour Diop ak Pape Alé Niang ak Babacar Kewlo, ñoom ñi képp fi nekkoon di nam na bi, ñi ci def ñëpp tëdd ak Walfadjri ñoo fi nekkoon di nam na bi, ñu jënd presse bépp, ñu ne Ousmane Sonko génn œuvre jeex na. Man Moussa su toog naa 3 fan yoo xamante ne bii maanaam lekkuma parce que naanuma, mais exemple laa la jox rek, man jeex na quoi, maanaam nga xam ne jaaxle naa, nga xam ne patriote kër ñëpp jaaxle na, mais Ousmane Sonko moo leen indiwaat ak discours yi mu doon def, discours yi mu doon def di ko def, ñett discours yooyu mu def noonu moo tax Sénégal wàcc xeex, moo tax góor dëgg la Ousmane dafa am fit sax. Ousmane loolu ma gën a neex ci moom, dafa am fit, maanaam dinañ koy paniquer quoi, te loolu mooy li gën a jafe ci nit quoi, te nit bu dul paniquer rek day am solution. Nit Moussa du fekk du paniquer day am solution quoi, nit du fekk du paniquer day am solution. Dafa am benn allemand boo xam ne Allemagne bi ñu xeexee ak Russie ak Amérique ndeysaan ba Hitler mujj xaru, dafa am benn allemand, tur bi laa jàppatul quoi, dafa xam allemand yi lu am solo, mu ne leen fii ñaari mbir rek moo fi nekk, ñu tëdd di jooy, maanaam réew yi dem bàyyi ñu, wala nu ñëpp nu jóg sangu ba set mel dara xewul. Ñu ne ko lan ban nga ci bëgg, ndax moom borom xam-xam la woon, mu ne man de su ma li ma gën leen ñu sangu ba set mel dara xewul, daal di continuer suñu liggéey, dañuy jëm ca kanam. Allemand yëpp topp ko, commencé indi seen entreprise jàppal ma jàpp, te Allemagne mi ngi ci kanam, te pourtant ñu bëri dañoo jaaxle woon, te Allemagne am nañu bu fekkee amuñu leader yooyu duñ ci génn. Bi Hitler xaroo après ñu ne ci ay jafe-jafe ak yëpp, ñu ci bari yaakaar ne ndeysaan après seen àddina tukki na quoi, c'est fini. Mu ne leen ñaari mbir moo fi nekk, tëdd maanaam réew yi dem bàyyi nu, wala ñu songu ba set mel dara xew. Mais Ousmane Sonko ndeysaan loolu moo tax nga xam ne leader la quoi, bi situation yi critique ndeysaan saari taxaw ñëpp jaaxle, kenn xamatul nooy def. Circonstance boobu maanaam ci laa jàppe Ousmane Sonko, ma xam ne kii góor dëgg la, booba laa ne kii jar naa xeexal, kii jar na sax nga xeex ba sa bakkan ndax kii góor la. Ousmane leader la quoi, vrai sens de mot, leader am na parcours, am na discours, ba pare am fit. Ousmane bari na ñu ñuy wax fii ci àdduna bi sama ak fit, ku am fit la Ousmane Sonko, ku am fit la, giree dëgg la, vrai sens de mot, giree dëgg quoi. Ni ñëpp giñ waat ni li nga bëgg du am, mu ne leen waxuñu dëgg, tey ngeen am ndam quoi. Moo tax ndam li yenn saa yi da nga koy bëgg di indiwaat nag ndeysaan, ndax yenn saa yi patriote sax nga ñu def erreur ak yooyu, mais bu ñu xamat fi ñu jaar ba egg si fii, yenn saa yi bu ci ni juumee sax ñu baal ko quoi. Ndax comme li yonent bi doon wax kenn maa ngi dégg kii di ko wax ni ñi ànd nag moom xare Badar daf leen a fonk, mais bu ñu traversé désert bi ndeysaan ñi ci def lépp da nga leen di fonk quoi. Diaspora bi rawatina ndeysaan danoo xeex nag, ndax ñoom danoo gis développement, yàgg nekk ay contestataire gëm Ousmane Sonko nag, ñoom dañ ko mës a bëgg ndeysaan, ndax du Ousmane Sonko comme ay xaalis ak yooyu quoi, mais buy wax ndeysaan seen xel dafa dem ci beaucoup de choses. Mais Ousmane gëree la Moussa quoi, vrai sens de mot gëree la.